Kii jërë ngeen jëf ci seen nat nag seen kóolute ci rajo bi di Adisor FM. Dalee nag jàmm ci suñu xibaaru guddi gi, ponk ci gën a fës. Juróom-ñaareelu bëccëg bi ñu am jotaay concertation daal di ànd ak acteurs territoriaux yi yu pôle sud-est ci teewaayu jëwriñ bi ñu dénk urbanisme, collectivité territoriale ak aménagement des territoires, Moussa Bala Fofana. Amal nañu ko fii ci diwaan bu Tambacounda. Yaatalu xibaar yi di ngeen teewlu kàddu yi. Wérgu yaram daat nañuy waxtaanee tolluwaayu faj mi fii ci diwaan bu Tambacounda, lu ñeel performance ak santé ak action sociale. Campagne de distribution bi tamit ci moustiquaire imprégné yi daat nañu koy waxtaanee. Ki nga xamante ni mooy médecin chef district sanitaire bu Tambacounda daat nay def taxaw ci boobule revue annuelle conjointe. Tambacounda ba tey, 35 ci ay ndaw daat nañuy jot ay attestation fin de formation bi ñu doon amal ak Agro Baydaare Sénégal ci taxaw projet bi nga xamante ni ñu ngi koy doxal, mu bàyyeekoo ci initiative FIT Sénégal. Yaatalu xibaar yi di ngeen teewlu kàddu yi, ponk yaa ngoog nis tuut ñu yaatal. Jërë ngeen jëf. Région bu Tambacounda daal nay dalal juróom-ñaareelu jotaay ànd ak ceek exécutif territoriaux yi yu pôle sud, ñu ko jiite nag di jëwriñ bi ñu dénk urbanisme, collectivité territoriale ak aménagement des territoires. Waxtaan bi nag ñu ngi ko tënkoon ci fondement scientifique viabilité de la commune, viabilité communale. Loolu nag ki ko jiite woon di Moussa Bala Fofana, di jëwriñ bi, moom it tamit daan nay bàyyi xel bu baax ci li nga xamante ne mooy viabilité communale. Mi nga xam ne xeex mi mbiru ñëpp la te ñëpp ñoo ci war a jàpp. Ñu teewlu kàddu yi.
Bu ñu jàngatee borom xam-xam yi nga xam ne gëstu nañ ci lépp luy territoire ak développement yi, dañuy gis ne am na ay ngëm-ngëm yoo xam ne teg nañ ko, muy ay postulat, ngëm-ngëm yoo xam ne benn benn day wane ne commune boo xamante ne nii mënut a faire face jafe-jafe yi nga xam ne mbiru social la, wala am mën-mën ci mbiru environnement, wala mën a am ci mbiru koom, ñett yooyu bu dajewul ci loxoom rek, commune boobu mënut a wëy. Am yenn borom xam-xam yu ne ñu commune boo xamante ne nii mënut a mobiliser ci dynamique économique am, mooy maanaam ci koom-koomam ak doom ya fa nekk di samp ay bërëbu liggéeyukaay, mooy entrepreneuriat, bu mënta wékku ci loolu pour am loo xam ne dina ko tax mu mën a au moins doxal, commune boobu war na xoolaat boppam. Am na commune yoo xam ne jox nañ leen sañ-sañ ci suuf, waaye commune yooyu amatuñu suuf, kon compétence boobu viabilité amatu fa. Commune boo xam ne tey amatoo suuf, màgg nga ba li la wër yëpp mënatoo def dara, amatoo suuf, mooy yow sa viabilité tax dañ ko compromettre. Question yooyu yëpp moo nekk ci biir viabilité. Moo tax ñu ne approche scientifique moo ëpp solo, ndax doon na loo xam ne buñ ko tegee ci taabal ji, kenn du xool couleuru parti ak position, ñëpp dinañ xam ne lii kat xam-xam la te war na mën a boole ñëpp.
Ñaareelu ndaje bi mu jiite moom jëwriñ bi Moussa Bala Fofana di journée de partage ci pôle territoire yi daal nañu koy amal, mu daal di dajale ensemble des acteurs pôle sud-est. Moussa Bala Fofana daal di def taxaw bu baax ci potentialité yi nga xamante ne pôle sud-est bi daal na koy am. Ñu teewlu ko ba tey.
Pôle mën na am ay ressources comme pôle bi ñu nekk, nga xam ne boo ci mbiri mine dañ ci am lu am solo, ci lépp luy mbiri élevage dañ ci am lu am solo, lépp luy agriculture dañ ci am lu am solo. Mais wërsëg googu bu dee tegoo kuréel goo xamante ne nii moo koy naal di ko saysu ak di ko ñoŋal, loolu noonu du tee pauvreté am fi, loolu du tee jafe-jafe yi am fi, te loolu lu ñuy dund la ci pôle. Kon tey nguur gi dafa xam ne yorum réew nekkul rek nekk ca kaw di décider pour ñëpp, mais boole ci askan wi, jox leen, responsabiliser leen ci mbiri koom, ci mbiri projet, ci mbiri infrastructure, assainissement, recherche, développement, boole ko compétence yi fi nekkoon, ñu seet naka lañ koy organiser pour que pôle yi mën a porter le développement. Bokk na ci liñ fas yéenee saytu liggéey bi nga xam ne acteurs yi war nañ koo def ëllëg, mooy pôle bi ci nekk ñaata la def ci gafak croissance économique bu Sénégal. Donc ñun approche bi ñu am mooy approche développement économique. Pôle yi ñu samp yokk koom-koomu réew mi moo ñu tax di wax acteurs yëpp, kenn ku nekk xam ne li ñuy def defuñ ko pour Massamba, defuñ ko pour Mademba, dañ koy def pour suñu réew, def ko pour les générations.
Waxtaanee wérgu yaram ci bile jotaay partage revue annuelle conjointe ñeel performance santé ak action sociale daat nañu koy amal ca gouvernance bu Tambacounda altine yemook 5 fan ci weer bi ñu ne. Ndaje boobu nag mu nekkoon ñu waxtaanee indicateurs yi nga xamante ne moom lañ daal di am ci at bi ñu génn. Mu teewaloon fa directeur régional de la santé, moom docteur El Hadj Cheikh Abdoulaye Diop, di médecin chef district sanitaire bu Tambacounda, mi nga xam ne jamono bi situation mi ngi évoluer bu baax ci anam bi ñu ko bëggee, te tamit ay jéego ñu ngi koy daal di teg ci lu ñeel ressources humaines ngir combler déficit bi nga xamante ne moom moo am fii ci région bu Tambacounda. Bokkoon na tamit ñu waxtaanee campagne de distribution moustiquaire imprégné. Ren nag li ci gën a bees mooy digitalisation bi ñu di def, waaye tamit dinañ ko daal di synchroniser ak réew bi nga xamante ni mooy Gambie. Fi ci région bu Tambacounda nag, lu ëpp 600 000 moustiquaire lañ fas yéene séddale. Ñu teewlu kàddu yu docteur Cheikh Abdou.
Waaw, situation région Tambacounda, dañu soog a génn ci rétention données, amuñu données yëpp, waaye li jot a génn mooy d'année en année ñoo ngi progressé, ñoo ngi Tamba bon élève la. Par exemple, ndeeteel yaay doom mu ngi wàññeeku ci région bi. Loolu mën nañu wax ne bloc opératoire yi ñu ubbi ci département yi, muy Goudiry, muy Koumpentoum, muy Maka, muy Tambacounda, ak yi doon dox déjà bu hôpital ak Bakel, am nañ ci njeexital lu baax a baax. Maanaam ndeeteel yaay doom mu ngi wàññeeku bu baax ci région bi, mais des na ba tey ay effort yu ñu war a def ci ay jéego yu bëri yu ci gouvernement Sénégal def, yu ci autorité régionale ak sanitaire yu fi nekk. Kii ko ne Tamba xam ne léegi spécialistes yi ñoo ngi fii ñëw, am nañ cardiologue, am nañ dermatologue, am nañ ophtalmologue, gynécologue, endocrinologue, yenn spécialistes yi nga xam ne dañ ko daan dégg, da nga daan jéggaane dem ba Kaolack wala nga dem ba Dakar, mu ngi am de plus en plus, ñu ngi ñëw. Les conditions autorité sanitaire ak administrative ñu ngi koy créer ba léegi spécialistes yi sawar nañ pour commencer ñëw ci région bi, bien que des na ay gap yi nga xam ne war nañ ko résoudre te autorité yaa ngi ci actuellement. Région bi, may rappeler ne population bi 1 049 252 habitants la. Ñoo ngi war a compter 95 190 ménages, ñu war leen distribuer 640 250 moustiquaires. Rappel que moustiquaires yooyu, suñ xoolee depuis fi ñu ko jëndee, ni ñu ko transporté indi ko, ni ñu formé relais yi, ni ñu maanaam sunu ndaw yi nekk ci communauté bi, ak léegi moustiquaires yi finalement day revenir lu cher. Moo tax ñuy ñaax population bu baax a baax ne suñu leen recensé, distribuer leen ko, ñu utiliser ko effectivement, tëdd ci moustiquaire bi, mën a xeex doomu jàngoro bi di sibiru.
Ñu jeexalee xibaar yi ak cérémonie jébbal attestation njeexital formation tàggat bi ñu amaloon ci 35 ndaw fii ci diwaan bu Tambacounda, ci doxalinu projet bi di initiative FIT Sénégal. Agro Baydari Sénégal doon ko doxali tamit. Initiative FIT Sénégal nag, taxawaay bi mu am mooy gunge 200 ci ay ndaw fii ci région bu Tambacounda ci wàllum formation ak auto emploi. Ñu teewlu reportage bi lee. Ci wàccaayu Jeux olympiques de la jeunesse JOJ 2026 fii ci réew bu Sénégal, initiative FIT Sénégal daal dinañu koy teg ngir mu waajal ndaw yi, gunge leen ci ay liggéey laata ñuy àgg ci boobule xew-xew. Fii ci diwaan bu Tambacounda, programme boobu Agro Baydare Sénégal lañu ko daal di dénk ngir mu assurer doxalinu phase pilote, accompagner ndaw yi nga xamante ne ñoo toll ci emploi salarié wala auto emploi te ñu toll ci 35 fii ci diwaan bu Tambacounda. Fatou Bintou Niang mooy responsable initiative FIT Sénégal ci région bu Tambacounda.
Jeunes yi, ci cadre accompagnement bi, bala ñu leen di jox kit yi, dañoo def ay formation. Donc ils ont pas mal suivi de formation. Def nañ développement personnel, def nañ entrepreneuriat, def nañ marketing digital. Donc formation yooyu yëpp, bañ ko déroulé ba pare, ñu daal di jox leen seen attestation de formation, en même temps jox leen seen kit de création d'entreprise bu toll ci 250 000. Mais joxuñu leen xaalis bi. Groupe bi dafa, groupe Agro Baydare dafay jël fonds yi, jëndal leen matériel. Ku nekk ak li nga soxla, ñu jëndal la matériel, jox la ko tey.
Ginnaaw bu ñu jeexalee boobule programme, dat nañuy amal ab cérémonie remise d'attestation, ay enveloppe ak ay kit de création d'entreprise. Bu ñu sukkandikoo ci Tidiane Diallo, mbir mi dafay daal di dugg ci politique Agro Baydare Sénégal mi nga xamante ne teggiwul loxoom benn yoon ci gunge ndaw région yu Tambacounda.
Donc dañuy d'abord góorgóorlu fexe réussir partie bii nii ba partenaire bi ci boppam mën a ñëwaat pour ñu may ay jeunes yeneen chance. Mais Agro Baydare ci ay mission yi muy def chaque jour, partenaire ou pas, en tout cas ñun ñi ngi continuer di xàll yoon pour permettre ndaw ñi ñi mën a gis seen yoon pour am ëllëg bi gën ci ëllëg.
Ci boobule gunge ndaw région yu Tambacounda te ñu toll ci 35, programme bi daan na leen jébbal ay kit de démarrage d'activité yu ci mel ni ay poussin ak i intrant, ay jumtukaay yi nga xamante ne mooy gunge ndaw yi yëngatu ci wàllum aviculture, ay frigo ak yeneeni mbir yi nga xamante ne jagleel nañu ko ndaw ñi yëngatu ci agroalimentaire ak transformation. Mbokk yi, lii moo tënkoon suñu jotaayu tey. Nis tuut ñu bamtuwaatal leen ponk yi gënoon fës. Ponk yi ci bile xibaar: Tambacounda, juróom-ñaareelu jotaay bi ñu am ak exécutif territoriaux yi nekk fii ci pôle sud-est, ci teewaayu jëwriñ bi ñu dénk urbanisme, amee collectivité territoriale ak aménagement des territoires, Moussa Bala Fofana, teewoon na fii ci diwaan bu Tambacounda diiru 2 fan. Wérgu yaram, revue annuelle conjointe performance yu santé ak action sociale, waxtaanee tamit campagne de distribution moustiquaire imprégné d'insecticide yi tamit daat nañu ko fi amal. Médecin chef district sanitaire bu Tambacounda moom it daal di àddu, def point ci li nga xamante ni moom mooy tolluwaayu faj mi fii ci diwaan bu Tambacounda.
37 ndaw daat nañ leen di jox seen attestation ginnaaw bu ñu jeexalee formation ci loxoy Agro Baydaare Sénégal. Doxalin boobu nag mi ngi bàyyeekoo ci projet bi di initiative FIT Sénégal. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci seen ànd ak seen kóolute. Woy leen di ànd ak suñuy programme. Dig daje ba beneen, incha Allah.